Ci diine, Sëñ Touba théorie wu ko, da koo pratiquer ba mag ñi nekk foofu.
Ci naka?
Da leen a yar ci tarbiya leen, tarbiya leen, tarbiya leen ba kenn ci ñoom Yàlla du dogal mu lay naqari. Bis bu ne ma wax ko, Sëñ Touba yarewul woon ci ñu nangu dogalu Yàlla, da doon yare ci lu Yàlla dogal mu neex nu. Sëñ Touba bu nu ñëwee ni ko diw faatu na te mu meññ ko, day sant Yàlla, gërëm ko, door a muñ, ndax bi mu neexee Yàlla la ko neex. Lastu ufawwidu ila gayril jalil amri wa ma faala bi fahuwal jamil. Sëñ Tuubaa nee na lu ngeen gis Yàlla def ci man, bu leen ko jàppe naqara, neex na ma, ndax li Yàlla def moo rafet. Lu Yàlla def rek moo rafet. Moo tax yoonu géej gi nga dégg ñu koy nettali di wax ay ñeewante ak ay nangam nangam, déedéet, nit ñi ñoo xool Sëñ Tuubaa ñeewante ko, waaye moom bi ko Yàlla nee wuy ji jot na, moom daa yàkkamtee wuy ji.
Loolu de feeñ na ci jógee ba Mbàkke Baari jëm Jeewal.
Waaw.
Daje gam fa dajeeg
maam Cerno ko daw dabak awnullaahi ni ko bismillah, mu dugal tànkam ci digalu fas wi, ñibbi ci kaw fas wi. Parce que maam Thierno bi mu bëggee expliquer sax li mu waxanteeg nasaraan bi, Sëñ Tuubaa li tax nanguwul mu expliquer moom mooy ndigalu Yàlla rot ci moom, te moom bu ndigalu Yàlla rotee ci moom, mbégteem jëf ko gi day tax mu pressé.
Allahu akbar.
Pressé boobu mu pressé moo tax mu ne ko Thierno dara matunoo wax bi ngay wax ak lappatoo bi, xorondoom yi doon dox seen diggante tànk yi maa ngi koy gis. Thierno, xaraam na ma duggaat ci sama kër gi ndem jot naa ndigalu Yàlla dëpp.
Mooy ba mu jullee suba ba noppi.
Waaw.
Ca bisub samedi.
Waaw, ci jàkka ji la ko duggee. Foofu nag am na sew-sew.
Waaw kay.
Saa bu ma fi yegg see dinaa ko wax. Moom signé na sama nee hijjajin, xam na ni day voyager, xam na ni voyage bi dina am 8 at yu manqué tuuti.
Allahu akbar.
Préparé wul lenn lenn, moom borom Touba dugg ci jàkka di julli fajar, Yàlla jox ko ndigal mu araamal ci boppam, duggaat ci këram gi. Mais nanu xool niveau bi Sëñ Touba nekk ci Yàlla. Mais une semaine rek ku ko war a tukki wala 2 jours sax, xanaa buñ la nee heure bi jot na di nga dugg préparé dara.
Wallaay.
Nit bu waree tukki une semaine, ñu ni ko heure dem jot na, man ngaa jóg nu dem, dina ni négul ma jël sama saak wala ma jël nangam wala ma jël nangam wala ma jël nangam, parce que tukki nga préparé. Mais ku génne ci keesam yi dugg ci jàkka ji julli, jot ndigalu Yàlla, xaraamal ci jëmmam, duggaat ci kër gi, war na noo xam ni kooku bu nee la lu Yàlla def ci man neex na ma, waxu ko bàyyi te wuriwu ko, da ko pratiquer.
Dëgg la, ak ni tukki yu wutee.
Mu sax ci Mbàkke Kajoor nag di tërbiya mag ñi ba ca déwén sa, ca 4 fan ca weeru koor di bisu àjjuma, ca la maam Cheikh Ibrahima Fall Abu Rijalullahi ñëw ca kër ga.
Allahu akbar.
Signature ba nag moo nekk ca 20e jour ba doon bésu dimanche. Calculeel bu àjjuma doonee 4 fan, 20e jour dimanche lay doon.
Dëgg la.
Mooy waxante ba nga dégg mu waxanteeg borom Touba ba mu xamal ko ni loo fi amul ci yow la, mu ne ko lu ma fi ñàkk yaa ma ko yéenewul.
Cey Cheikh Ibra.
Mbàkke Kajoor tàmbalee yëngu.
Baabul Muridina.
Mbàkke Kajoor tàmbalee yëngu, Mbàkke Kajoor tàmbalee yëngu ba ni sëñ bi jógee foofu dem Mbàkke Bawol. Mbàkke Bawol lañ jóge sanc Daru Salaam. Mu wéet lool, sanc bu wéet, sëñ bi nekk fa ba Daru Salaam commencé xumb. Xoola, sëñ Touba dajalewuloon mbooloo, propagandul.
Déedéet.
99 personnes la wàññiloo maam Seex Anta. Wàññal ñu ne ci kër gi, mu ne ko wàññi naa 100 bu manqué benn. Mu ne ko boo ci bokkee muy 100. Mu ne ko waaw. Mu ne ko may naa la leen, demaale 16. 16 personnes lañ la sancaale Touba, maye 99, sancaale Touba 16 personnes. Kon kooku kay dajale wuloon ay nit.
Te ba muy maye Daaru Salaam mooy benn dëkk bi mu sanc, mooy benn dëkk bi mu am.
Benn dëkk, kër gi mu njëkk a am foofa la ko njëkk a amee. Kërug Daaru Salaam gi mooy kër Serigne Touba gu njëkk.
Allahu akbar.
Mu war faa bàyyi ko am fa 100 personnes presque, parce que 99 ak kim ko may 100 lañ. Mu ne ko may naa la ko, mais dafa dem sanc Touba ak 16 personnes. Yow nga maye 100 personnes, sanc dëkk ak 16 personnes. Ñeenti daara, daara ju nekk ñeenti nit. Benn bi sëñ Abdourahmane Lo moo ko jiite. Benn bi Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ko jiite. Benn bi sëñ Massamba Diop Sama ko jiite. Benn bi maam Cheikh Ibrahima Fall ko jiite. Looloy sancub Touba. Daara ja nga xam ne nag moom la sëñ Abdourahmane Lo jiite woon, li tax ñuy boole ci lim boobu sëñ Mandumbe wuuru ngërëm boobu mooy daara ji sëñ Abdourahmane Lo jiite woon, sëñ Mandumbe moo nekkoon adjoint, moo toppoon ci moom ci daara yooyu. Biñ gërëmee sëñ Abdourahmane Lo la sëñ Mandumbe jiite daara ja.
Cheikh Mandoumbe.
Léegi da ngay gis kuy taarixal loolu, buy tudd ñeent ñi da ciy boole sëñ Mandumbe. Déedéet, maam Cheikh Ibra Fall, sëñ Abdourahmane Lo, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, Sëñ Massamba Diop Sam. Mais sëñ Mandoumbe moo nekkoon adjoint wu sëñ Abdourahmane Lo ci daara ji ko borom Touba joxoon. Bi mu demee, sëñ Mandoumbe toogee daara ji.
Dëgg la.
Ahmad ibnu Seydou Matu Mbakke ibnu Sayer Soxna Bousso ibnu Maharam. Bokkum borom Touba la ci lépp nag moom sëñ Mandoumbe. Ñu ngi nuyu sëñ Ibra Xujja.
Wallaay, ñu ngi koy siyaar.
Xalifaam.
Ci biir foofu sax, lu taxoon sëñ bi sañc Touba, jën itte la amoon ba tax mu jóg dugg ci àll bi?
Waaw, xam nga wax naa la léegi nii la sëñ bi wutul woon mbooloo. Kuy dem yor 115 personnes yóbbu 16 yi, maye 99 yi, mbooloo taxu ko woon a jóg.
Déedéet.
Dafa am lu mu jaayanteeg boroomam jamono bi nga xam ni ci la Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké di feeñ ci Dëru Salaam. La sëriñ bi gis leer gi ci Touba réer, kenn xamul fu mu nekk, ndeke ma nga Touba fii ñu ko denc tey. Di fa wéetal yàlla ca biir leer ga, di fa wéetal yàlla ca biir leer ga ba Cheikh Moustapha Mbacké mi ko njëkk a wutu gane jamono, ba bis bi del si sëriñ Touba feeñul, ndeke ma nga Touba. Nga xam ni gannaaw bi lañ ko retrouver, xamal ko ni soxna Aminta Lo Diop am na gan, mu door a ñëw jox ko turu Mouhamadul Moustapha. Waaye taxul mu toog, parce que lee mu jaayante woon ak boromam ca dëkk boobu
du ci deltu ginnaaw.
Du ci deltu ginnaaw, mu delluwaat foofa ne fa di fa sax, di fa sax, di fa sax ba mu am 17 jours Alaaji Fallu Mbakke gane jamono.
Kon sëñ Modou Moustapha 6 weer ak 17 fan la magee sëñ Fallu.
Moom la magee sëñ Fallu. Yow ma asura la sëñ Modou Moustapha feeñ. Yow ma asura ca la maam Adama gisee Hawa, ci la àdduna tàmbali.
Allahu akbar.
Bi àdduna tukkee, yow ma asura la reprendre at. Àdduna mës naa tukki ci jamono yonent yàlla Nuuhun ca tuufaan ma ca gaal ga. Yow ma asura la gaal ga teer. Najaa bihi laahu nuuhan bi safinatihi wa jaahu ka fa yanqubal baliyaati, najaa bihi laahu nuuhan bi safinatihi wa siina yanquba ama asbatu ka ama sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Cey ci sëñ Tuubaa.
Yonent yooyu yëpp yàlla def leen, defal leen li mu leen defal ci yow ma asura. Sëñ Tuubaa mu ngi ñu koy leeral, dina wax ni lépp nag ci darajay sayyiduna Muhammad la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ bëgg naa fi mu toll nii.
Yow ma asura jooju ci la Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim feeñ.
Nga xam ne loolu da koo firndeel ci Mouhamadou Moustapha.
Waaw.
Fi mu toll nii dafa am benn décalage. Dafa am fu mu jógee, am fu mu bëgg a dem. Ñëw nga ci sancug yoonu murit, taxawal ko. Kon booba mi ngi mise à jour. Mi ngi taxawalaat leneen lu nit ñi xamul. Booba soxlawul lu dul yàlla. Te digganteem ak yàlla daa am ko ci dox. Ñoo ngi nuyu baax sa Abdou Samad mu Sëriñ Chouaïbou, ndax ku màggal bis bii la.
Sunu sëriñ bu baax Waaw.
Ñëpp bu ñëwee rek si xel yëpp ci moom lay def.
Fa la ñu daa def.
Diggam ak yàlla, yonent bi da cee dox, te yaa ngi dugg ci yonent bi. Mu ne ko anta suluki ilal malik. Booba nag yàlla la soxla. Sëñ Saliou, sëñ bi am ñaari escalier. Benn indi na lu kenn xamul. Mooy am njàng léegi dootul yitte, waaye saari fan himmati li rabbi taala. Raajiyan sax yahu bi maa in ma'in. Kon am na yitte léegi ngir dem nag. Léegi ci biir dem boobu am na escalier bu mu war a jaar. Ki nga xam ne ni moom la war ne dann ngir mën a xàll yoon woowu.
Dëgg la.
Sayyiduna Muhammad.
Alayhi salaatu wa sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga diggante Sëñ Tuubaa ak Rasulullah,
Sallallahu alayhi wa sallam.
souvent su ma koy nettali dinaay faral di wax ni lu mel ni lu terre à terre la, waaye pour ñi nga xam ne seen xam-xam bariwul ñoo mën a yem pour ñu am exemple. Ki teg baraada, soo peesee ndawal di ko indi sax, fekk nga moom naanaa la soxla.
Allahu akbar.
Est-ce que comprendre nga ma? Ki teg baraada muy bax, soo peesee ndawal di ko indil, yow yaa ngi fekk moom naanaa la soxla.
Mooy itteem.
Mooy itteem.
Mu dellu ci alhimma.
Waaw, raama rasulullahi Min ilahi kaw nii xadimuhu wa abdullahi.
Min ilahi. Wa
Gis nga Jibril, Seydina Jibril, 10,000 rakkaam ya bi mu ko jullilee yàlla, yàlla ni ko loo ci jublu? Mu ni ko sant la ndax ni nga ma taarale. Daf ko ni aw xeet ngi ñëw ci mujjug jamono, seen ñaari rakka yi fajar moo ma gënal say 10,000 rakka yi ndax maa leen ko sant.
Allahu akbar.
Sëñ Tuubaa, yàllaa ko wax ci lisaanul xaal, liggéeyalal sayyiduna Muhammad. Yaquulu lisaanul xaali lii kun qadima man amaaka anil aktaari billahi zarai dalla niyallahu ala muhammadin wa xaadali muhammadin li samadi. Dalla niyallahu ala xayril wara wa xaadali xayrul wara li zil wara.
Boo gisee Sëñ Tuubaa niroowul ak kenn li mu liggéeyal la, mooy Yàllaa ko sant mu liggéeyal Rasulullaay, te Rasulullaay moo ko sàkku.
Yàllaa ne ko jógal liggéeyal ma.
Waaw, jógal liggéeyali ko. Waaye fekk njool Màkkaa ko sàkku nag, ala lazi talaba kawni al xadim lahu salaama dil bariyatil xadim.
Cey Sëñ Tuubaa. Allahu akbar.
Mu jóg nag jëf ndigalu Yàlla ci digganteem ak Sayyiduna Muhammad. Moo tax niroowul nag kenn nu muy taggee Rasulullaay.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ay taggam niroowul ak yenn tagg. Bu ku ko dégg wedem. Kullu nabiyin wa rasulin yatba'u xalfal wasilati huwa almutaba'u ahmaduna almaahi mahamaza.
Te
Allahu akbar. Ak fa mu ko doon tagge.
Huwa nabiyu wa rasulu wal xalil wa huwa alhabibu wal imaamu wa dalil. Huwa nabiyu wa rasulu wal xalil huwa alhabibu wa yukassiru alxalil.
Yukassiru xalil. Lu mu wax foofu?
Huwa alhabibu, dégg nga, mooy soppeeb sa borom bi, waaye wa yukassirul xalil mooy bari lu néew. Xam nga bari le barkeel lee ko gën.
Sëñ Saali waxoon na ko.
Waaw, yonent bi moo barkeel, moo sakkan.
Allahu akbar.
Sallallahu alayhi wa sallam. Boo tegee jéego jëm ci moom, Yàlla nangul la, moom Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ak foo mën a jógee teg jéego jëm ci Rasulullah, Yàlla nangul la. Waaye rawatina nag ki nga xam ni bokkul ak kenn nu mu tegee jéego, mooy Rasulullahi moo ni Yàlla kii laa bëgg mu ñëw defal ma lii, Yàlla ni ko defal ko ko. Moo tax borom Touba journée mi bokkuñu ak journée yi gaa yi.
Déedéet. Allahu akbar. Inshallah.
Ndax dégg nga ma? Courrier bi ak directeur général bokkuñ lu ñuy fayeeku.
Déedéet.
Déedéet.